Ya ba Jibril wàcce woon lépp jaxaay, wax nga nu ko, wax nga guddeem ga mu rañaan, wax nga guddeem ga mu rañaan, wax nga guddeem ga mu rañaan. Wuy ji ki bind asamaan, yonent yaa wa asamaan.
El Hadj, maa ngi ziar baax kay.
Mais mon frère, tey nga ñëw ci ziaru Ashura bi.
Waaw, kontaan rek.
Waaw, ma gis nga woy fi sëñ Babacar lu rëy. Bi nga dee woy sëñ Babacar, lan nga yëg?
El Hadj, man xam nga ni man sama deret sëñ Babacar moo koy dawal.
Ah.
Barke yonent bi.
Waaw, waxaatal wax bi.
Maanaam sama cofeel ci sëñ Babacar Sy day daw ci sama deret.
Allah.
Moo tax su ma woyee sëñ Babacar ba noppi, ku ma ñaanal lu ma ñaan mu nangu.
Mais Pape, bul dem gars yi, taxawal, nga ne lan? Waaye dafa ndànk, sama poche boobu dara newu ci de.
Ma ni su ma woyee sëñ Babacar ba pare.
Waaw.
Su ma ñaanee day nangu. Barke sëñ Babacar Sy.
Soo woyee Seydi Aboubacar
Ku ma ñaanal te kafuma, su ma woyee sëñ Babacar.
Mais gars yi, da nga def nag, gars yi, damay def émission, damay dañuy def émission nii. Dama ni da ngaa wax ne soo woyee Seydi Aboubacar Sy ba pare, loo ñaan mu nangu.
Lu ma ñaan mu nangu. Tey nag ñaan gi, xam nga kan laa koy ñaanal? Ki ñu may occasion bi muy Serigne Moustapha Sy Al Amine. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, dolli ko barke, ba li mu bëgg ci réew mi Yàlla may ko ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal itam suñu kilifa yi ñuy jiite, ñuy tagg yonent bi, muy Alhaj Dut Kenn Mbay ak njaboot gi mu àndal yëpp. Ñaanal itam président Diomaye fa tabaarakallaahu, ndax ku dégg Tiwaawan xam ni Tiwaawan ci jàmm rek la ñuy dox. Xam na ñun da ñu nangu dogalu Yàlla lañ, ndax xam na ni nguur kenn du ko jox kenn, Yàlla moo koy jox nit. Nangul nañ ko ko, ñu ngi koy ñaanal projet yi mu am, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke sëñ Babacar.
Mais dañoo dégg tey dafa mel ni sëriñ bi bi muy wax, presque sax discours bi daf ko tenir ci la jeunesse sénégalaise. Pour ñi nga xamante ne ñooy le président Diomaye ak le président Ousmane Sonko, ñu jàppale la jeunesse sénégalaise. Bi nga déggee discours sëriñ bi, yow lan nga xalaat envers les jeunes?
Waaw, xam nga El Hadj, waxoon naa fi avant élection yi di am ca Mbour, ma ni leen xaw ma kuy jël réew mi, waaye jeunesse bi dinañ ci gis seen bopp. Ñoom nag jeunesse bi ñoo leen fal, kon nag war nañoo delloo jeunesse bi nu mu tudd, njukkal fa tabaarakallaahu. Te am naa ci yaakaar nag, ndax wax dëgg Yàlla ku dégg ni ñuy waxee xam ni bëgg na noo jàppale jeunesse bi. Ñun tamit dinañ leen jàppale incha Allah.
Mais comme boo woyee sëñ Babacar ba pare, loo ñaan Yàlla nangu ko, est-ce que yaa ngi ñaanal jeunesse bi Yàlla def leen ñëpp am liggéey, yor seen njaboot, yor seen kër?
Damay ñaan jeunesse bi Yàlla na ñëpp am liggéey, yor seen kër, dem takki soxna nag. El Hadj, neel jeunesse bi bu ñu ragal, nañ dem takki soxna. Yàlla moo ñu ko digal. Yàlla moo ni nañ takk ñaar, ñett, ñeent. Yàlla nee na ngeen takk ñaar, bu ngeen paree takk ñett, su ngeen paree takk ñeent, su ngeen mënta maatu nag yem leen ci benn. Mais nag boo amagul benn doo am ñaar. Kon jeunesse bi ñi may leen ngeen dem takki soxna.
Loo wax ki li mu yebal ni sëriñ jeunesse bi nañ dem bay, dugg ci tool yi?
Nan dem bay, parce que Sénégal Yàlla may nañu li gën a jafe. Yàlla may nañu naaj, may nañu ndox. Comme Yàlla May nu suuf.
may nu suuf.
Kon nag li ci des mooy projet bi rek, mooy ñu président bi continuer ko, te am nañ ci yaakaar ni incha Allah dana ko def.
Mais Pape Malick, comme jeunesse bi dañoo daw topp la, est-ce que am nañ yaakaar ci ni nga ut ay hectares woo jeunesse bi ñëw jàpp ci, pour au moins jeunesse bi mën a topp sa ginnaaw, gis seen bopp?
Mais loolu bëgg naa ko El Hadj, man bëgg naa jeunesse bépp incha Allah ma ànd ak ñoom ñu ut tool boo xam ni tool bi xam nga laa koy tuddee, sëñ Babacar Sy.
Da ngaa waxoon ni da ngay liggéey, jël xale yi teg leen ci loxol sëñ Babacar Sy.
Kuy taalibeem ak foo mën a ne, bëgg naa la xam, ñu ànd jëm ca mbay, turam siiw na.
Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal ñu naa Xalifa Mbay.
Waaw waaw.
Sëriñ Babacar turam siiw na.
Kon nag jeunesse bi yéen a ci des, yéen it takku leen rek, ndax it El Hadj, Yàlla bëgg naa jox ki taxaw, Yàlla bëgg naa jox ki tëdd, waaye ki taxaw ko jaaxal. El Hadj, tey jii booy ñaan nit, bu lay ñaan, bu la tàllalee loxo, mais moom ngay jox, ki banque doo ko jox. Kon nag am na loo xam ni kenn du ko xaar, da nga koy jëli. Yàlla na Yàlla dolli réew mi jàmm. Ndox TV yàlla na ko Yàlla def télé ci El Hadj, xam nga boo ma fekkee man boo tuddee sëñ Babacar rek dootuma fi nekk.
barke sant baax. Moo tax foofu laay commencé.
Moo tax ma naaw.
Ya ba Jibril wàcce woon lépp jaxaay, wax nga nu ko, wax nga guddeem ga mu rañaan, wax nga guddeem ga mu rañaan, wax nga guddeem ga mu rañaan. Wuy ji ki bind asamaan, yonent yaa wa asamaan, nañu ko teeru way nga ko. Wax nga nu gàddaay yóbbu Rasul, wax nu ña doon teeru Rasul, wax nu ña doon wéyal Rasul ci biir Madina topp ko. Kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ku def ni Yàlla nanga ko ziyaare waay.